Wax ci indi wuñu fi bànneexal lu indi wuñu fi.
Waaw, kon mbokk yi rek ñu ngi santaat bu baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysiir. Di xam ngeen ni sunu xaaj bi tey incha allah dañ koy jëmale ci tënk bu gàtt rek ci sunu sëriñ ba di sunu lépp, muy si Abdou Lahad Mbacké. Xam ngeen ni bisam bi ñu ngi koy waaj mi alxames ji ñëw incha allah, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, di ko doole ñaanal Yàlla woyofal suuf ci ko am xare ko àjjana barkat Rasulullah sallallahu taala wa sallam. Di ci ñaanalaat sama sëriñ ba Alxaaji Mouhamadou Mamoun Ñang, di ko ñaanal Yàlla mu tamit Yàlla woyofal suuf ci kawam xare ko àjjana. Moom ku xamoon Sëñ Abdou Lahad rek xamoon nga ko seen diggante, mu doonoon léppam, waajurum la woon, sëriñam la woon, xaritam la woon, soppeem la woon. Bis bi ñuy waaj daana ci def ay témoignages yu ama am solo, ndax jige gi mu ko jige woon ak Cheikh Abdou Lahad wóolu gi nga xam wóolu woon na ko, ko wóolu woon lool ci lépp nag. Yàlla nañu Yàlla dolli ay leer. Cheikh Abdou Lahad nag mu doon koo xam ni ci tënk ku ñu mën a jëlee am njàngan mu bari bari ci bu njëkk mooy ak taalibe. Moom murid saadix la woon, ku bëggoon Sëriñ Tuubaa, yemalewu ko ak lenn, daan fonk képp ko xam ku fonkoon sëriñ bi rek da laa fonkoon bëgg la. Mu amoon taxawaay boo xam yaakaar naa leeroon na ñëpp ban demoon ba tuddee ko ñàkk caaxaan. Waaye nag mu doonoon ku lewet, ku tabe, ku mën a dimbalee, ku bëggoon nit. Ci yërmande gi ñu doon wax, ku amoon yërmande la. Nit danaan jóge fu ne ñëw ci moom di sàkku si xéewal, boo ñëwee mu dimbali la ca jox la ko. Danaan génn ci biti toog, ba mosaan dugg ci kër gi, bu dee ko xam kër gi, boo dugg see nga da nga romb ëtt bu yaatu, xam oto fa lañ daan taxaw ak yooyu. Boo dugg si am na mbaar mooy njëkk a jot. Mbaar moom mun naa ne ña fa dëkkoon daanaka kenn àndu ci sa xel moom maanaam 100% ni ma ko mën a waxee. Xam ne ñoo bëgg a wax ña newoon ca mbaar mu dëkk fa ñëpp kenn àndu ci sa xel 100%. Ñi fu ne lañ jógee ñëw fa, te ku ñëw ñu dalal la, defal la sa barab foo xam ni fa ngay fanaan, fa ngay yenn, fa nga dëkk daal. Bu añ jotee dañ leen indil añ, bu reer jotee dañ leen indil reer, di leen dimbali ci fànn yëpp ñu dëkk fa. Ku masaan xam kër ga boo dugg see ci mbaar mu njëkk mi, ña fa dëkkoon ñëpp kenn daanaka sam xel neexut. Loolu lépp ci yërmandeem, ci bëgg doomu aadama ak Sëñ Tuubaa ni mu amoon yërmande bëgg doomu aadama daf ko doon ci lool. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ni ku am yaakaar laa ci moom, ku am yaakaar laa ci waxoon na ko. Yaakaar googu nag Cheikh Abdou Lahad daana wax na yaakaar gi Yàlla bu mu tas te tasut. Bi mu toogee wala laata moo toog magam Cheikh Amadou Moustapha, Cheikh Amadou Fadal, ku ci nekk jox na la cër ba mu la war a jox ba nga gërëm ko ñaanal ko. Bi mu toogee doon Sëñ Tuubaa nag ci la toog wax ne kat mi ngi door doon Sëñ Tuubaa, ndax jamono Cheikh Amadou Moustapha, jamono Cheikh Amadou Fadal mës sa gént gis sëriñ bi, waaye keroog ba mu toogee rek la gént gis Sëñ Tuubaa. La mu waxante moom na ñoom ñoo ko xam. Mu taxaw temm ci dëkk bi nag, li sëriñ bi ñaanoon ci Matlabul Fawzeyni loolu am ci dëkk ba. Wa maskani sallim minal fujaari wam nun ala ahli bi maa ijaar. Taxaw temm nag ci dëkk ba. Doonoon ku woyof nag, di jaxasoo nit ñi, xam la ci dëkk bi, di génn di dugg fu ne, te xam la ci dëkk ba. Ndax Cheikh Amadou Fadal daana wax naa man maam laa, waaye bàyyi ngi ñëw, bàyyi ngi ñëw. Cheikh Amadou Fadal mi ko mën a misaal mooy avion la woon, roppalaan day naaw ci kaw. Cheikh Abdou Lahad nag moom saxaar la, dafa tege ci raay bi rek, dafa tege ci raay bi. Ni mu ñëwee lépp loo xam ne sëñ bi waxoon na ko foofu ci Matlabul Fawzeyni, mu koy pratiquer lettre ak lettre ngir loolu am ci dëkk ba. Dëkk bu jàng, Xam-xam, dëkkub jëfe xam-xam, dëkkub jaamu Yàlla, dëkkub sellal. Lépp loo xam ni islaam tere na ko mu génn ko fa. Lépp ci la fa tere fecc, woy, musique, football, tux, naan, lépp loo xam ni islaam da ko tere ci la ko tere, teg ci bakkanam nag. Dem jëli ay sandarma indi, dem jëli ay xaj indi, fépp foo xam yaakaar nañ ni lii ma nga fa te baaxut, mu taxaw ca ngir ñu génn lool, ngir ñu dind ko. Ci la demoon nag ba ne léegi lii may tere dama koy tere tere taraanga, taraanga, waaye nag ba baatin sax duma ko ci def, waaye nag acca li may tere ku ko bàyyi bàyyi, ku ko bàyyiwoon acca rek. Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad. Yàlla nañ ko Yàlla fayal bisam baa ñëw muy alxames ji di ñëw incha allah. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñu fekk ko jàmm, te it def ay jàngat ci moom. Wax naa léegi murid saa doomu sëñ Tuubaa, waaye murid saadix la, murid saadix la, murid saadix, bëgg sëñ bi lool, yaatu lool, tabe lool, mën a dimbalee lool. Kon ginnaaw Tuubaa li fa sëriñ ñu bëggoon, moom dafa ñëw taxaw jëmmal ko nag, moom moo ko jëmmal, da koo jëmmal. Kon loolu tam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ni ma ko waxee saa su ne, nit ki fu mu nekk rajo na jàpp ne fii mooy Tuubaa, rawatina dëkk bu mag ba nag, ku fa nekk moom na nga xam ni nga war a doxalee nga doxal lool. Te Sëñ Abdou Lahad naaloon na ko ba teg ko. Xoolal jumaa ji, Sëñ Tuubaa bokkoon na ci naalam yi gënoon rëy, moom mooy jumaa ji, taxaw na ci, def ci yokk, def ci lim ci war a def. Jamono yam koy woote di laaj la mu daan laaj, dañ ne kii fan la koy jëlee. Boobu milliard ñi bare bare boobu lañ ko tàmbali dégg milliard. Ndox ma, courant bi, yoon yi, lépp loo xam daal lu yell Tuubaa rafet andi na ko, daara kaamil, lépp lépp Cheikh Abdou Lahad taxaw na ci tàmbali ko. Université bii tey Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na ko Yàlla defal wér ba lam ci yéene lépp mu àgg ba naal yeneen, Cheikh Abdou Lahad moo ko tàmbali woon. Ba ne leen dafa bëgg lépp lu ñuy wuti feneen ci xam-xam ñu amee ko fi ci Touba. Moo tax moo sababoon mu defar daare kaamil ba jël sama sëriñ bi Alhaji Mamadou Mamou Niang ngir mu dem bitim réew, téere bu ñuy war a yittewoo pour jàng ko rek ci université yi mag yi ñu indi ko ngir université pare pour ñu jàng ko fa. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon mbokk yi, Cheikh Abdou Lahad moom géej la goo xam ni macha allah gu yaatoo yaatu, ko xam ku ci nekk day tànq rek, day tànq rek, waaye nag mën naa ku ne da ngay tànq la nga soxla rek, waaye des na lu bare bari. Kon ñu ngi sant ñëpp di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu taasuñ ci barkeem, barakat rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñ ci bis ba jàmm, te ku ci nekk nga ñaanal ko, ndax ñaan lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñaan lu am solo la. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñu incha allah.
Fi anzalnaahu wa bil haqqi nazala wa maa arsalnaaka illaa mubashiran wa nasiiran. Moom itam bi mu ko jottali.